Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Juróomeelu plan d'action bu ànd gësëm, ministre bi yore wàllum fonction publique yëkkati na ci ay kàddu. Gallo Ba ne gouvernement bi dina xalaat ci ñaxtu syndicaliste yi, bokk na ci yokku ndàmpaay yi jëm ci wàllum dëkkuwaay yi. Intersyndical liggéeykat yëngu ci wàllum mbay mi, napp gi ak sàmm gi, la ñu diggee woon def nañu ko. Déposé nañu ab plainte ci table procureur, ñuy tuumaal directeur Sogas ni dafay teg ci xott gerte bakkanu ñi nga xamante ni ñoo jëfandikoo ndawal. Tey bés bi ñu jagleel wàllum diabète, ci xibaar yi daañu def ab taxaw seetlu ci jàngoro ji fii ci réew mi. Ndar Géej nag fa la ñi ëpp, fa la ëppee ñi nga xamante ne ñoo am diabète. Xibaaru bitim réew, Mouhamed Ali Mouba, li ci yéene kay Mamadou Mouhamed Ndiaye, jeexalee journal bi ñu jagleel wàllum coupe du monde ak Pape Malick Diaw.
Xibaar yi ci RFM.
Fama John.
Ci kaddu gi Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañuy doore xibaar yi wàllum wér-gu-yaram. Tey nag mooy bëccëg bi nga xamante ni moom lañ jagleel wàllum diabète àdduna wërngal këpp. Fii ci Sénégal nag, 100 nit yoo jël, ñett ya ak lu topp am nañu jàngoro ji. Ñi nga xamante ni ñoo ko gën a am nag, am nañu 45 jàpp 59 at. Di ay xibaar yoo xamante ni chiffres yi mi ngi génn ci atum 2015, di wane nag ni diabète mi ngi dox ay jéego fii ci réew mi. Awa Mbaye.
Sénégal, booy xool ñi am jàngoro diabète, 100 boo jël ñett ak lu topp am nañu ko. Natt boobu nag wane ne jàngoro ji ci ville yi la gën a am doole boo ko méngaleeg ñi nekk ci gox yi fasantikoo yi. Lii nag di ay kàddu docteur Malick Anne, moom moo jiite division bi yor lépp luy xeex maladie non transmissible ci ministère santé ak action sociale.
Si 2015, gouvernement du Sénégal defoon na xayma pour xool feebar diabète fa la toll. Ñoo ngi xayma woon muy nekkoon si 3,4 %, mooy 100 nit yoo jël, ñett ñi am nañu feebar diabète. Mais xayma boobu tamit ñoo ngi seetlu woon ne diabète mooy gën a yaatu si dëkk taax yi, dëkk kaw yi. Man tamit boo jëloon tey tamit ñi nga xamante ne ñoo ngi am 45 jëm 59, ñoom seen diabète moo ngi toll woon si 100 boo jël ñaar, pratiquement juróom-ñaar amoon nañ ko. Donc feebaru diabète dafa feebar boo xamante ne bu am doole la.
Lu jëm nag ci situation jàngoro diabète ci Afrique, wàññi nañ lu toll ci 20 million ak ñeent ci ay nit am nañu feebar bi, te nee nañu boo moywul fileek 2045, wàññi boobu dina toll ci 50 million ngi nit ak juróom yoo xamante ne dina làq feebar bi, te dëkk yi nga xamante ne nag amuñu doole ñoo ci gën a lot. Organisation mondiale de la santé, di kuréel gi toppatoo wàllum wér-gi yaram ci àdduna bi wërngal këpp, di wax ne 2019 ci ay wàññeem, boo jëlee àdduna bi, 100 boo jël ci ñu am suukar, ñi am 17 jëm kaw mat nañ ci juróom-ñaar.
Dañuy des ci jàngoro jooje, dem ca Ndar Géej. Foofe nag moo ëpp limug ñu ko am ci réew mi, ndaxte 100 nit yoo jël, 14 ya am nañu jàngoro diabète. Looloo tax association bi boote diabétique yi foofe nag di woote wallu. Ñi ngi sàkku nag ab centre de traitement boo xamante ni daañu leen ci mën a traité foofe ca Ndar Géej. Ñu fekk fa Ousseynou Diop.
Ndar mooy dëkk bi nga xamante ni moo ci ëpp ñi nga xamante ni am nañ diabète. Loolee ñii di diabétique yi ñoo ko daal di fësal. Ñu jàpp ne lim bi léegi sax romb na 30 000 ci ñi nga xamante ni am nañ ko. Ndiémé Sène bokk ci association diabétique yi nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Exagéré, mais dañuy xeesa ba weer naan seen produit yooyu nga xam ne moom la ñuy wax xëy na mëng, moom lañ ko tuddee fii, mooy seen jargon. Su ko defee képp koo gis, même xale bu ndaw sax mi ngi ko def ba mu xeesa ba weex tàll, naan seen produit. Su ko defee ñoom ñëpp am jab.
Mu mel na kon ñoom ñi nga xamante ni ñooy association diabétique yi nee nañu jóg jot na, ndaxte lile bu fekkee ni bàyyi nañ ko, beneen jafe-jafe dina leen ko indil. Abdoulaye Diallo moo yor seen kàddu.
Te ñun ci Ndar, suñu xoolee Sénégal gi yëpp, ñun ñoo fi ëpp diabétique. Donc diabétique dafa nekk ba dafa nekk feebar boo xam ne dafa law ci kër yëpp.
Diabétique yi nekk ci diwaan Ndar Géej, ay mbir yu bare sonal leen. Bokk na ci bërëb boo xamante ni moom la ñuy fajoo. Ñu jàpp ni région yi nga xamante ni sax taux ba dafa néew am nañ ko, ba mu des Ndar Géej.
Pour que ñu gees ñu ñun waa Ndar, xam ni tey jii feebar bi samp na fi tànkam, te pour mu jógee fi, il faut que nit ñi am accès ci soins yi.
Ndar Géej, feebar bi mi ngi fiy law. Li gën a tiital nit ñi bokk na ci lu jëm ci wàllu amputation yi. Weer bu ne 12 ci doomu aadama yoo xamante ni am nañ diabète bile daan leen amputé. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Juróomeelu plan d'action syndicat And Gueusseum ëllëg lay door talaata ji.
Ministre bi yor wàllum fonction publique nag nee na gouvernement bi jamono ji mi ngi xalaat bu baax ci ñaxtu syndicaliste yooyee. Bokk na ci nag yokk ndàmpaay bi jëm seen wàllum dëkkuwaay. Gallo Ba, ñu ànd ceeg kàddoom ci micro Boubacar Dieng.
Ci fànn woowu, bu dee ci wàllu, disons, plan d'action And Gueusseum, déjà ñun ñu waxtaan ak ñoom, woote nañ comité technique, parce que it ñun li ñu jàppoon mooy que bu ñuy wax ne protocole bi kenn respecté wu ko, maanaam protocole bi ñu signé woon ak ñoom kenn mettre ko en œuvre ou bien dafa am jafe-jafe ci li ñu koy doxalee, loolu laajul ubbi ay négociations yu bees. Dañ koy waxtaanee au niveau du comité technique. Loolu waxtaan nañ ci ba pare, waaye dañu d'accord la ñoom ci wàllu indemnité de logement bi, parce que indemnité de logement, protocole bi ñu signé ñoom daf ne dañ ko war a jox agent ñi ne ci cadre action sociale ak ministère de la santé. Loolu ñu koy mettre en œuvre. Donc de ce point de vue, jàpp na administration li ko waroon ci mettre en œuvre protocole bi ci fànn woowu def na ko ba mat sëkk. Benn poñ moo ci des, mooy li concerné collectivités territoriales yi. Ci fànn boobu tamit, ministère bi nga xam te moo leen di administrer, ñu ngi ciy liggéey. Am nañ sax benn kii bu ñu joxe woon, benn document, mais dañ ne waxoon ne kat dañoo sous-estimer effectif yi. Moo tax ñu ne dañoo bëgg xam périmètre bi nga xamante ni moom moo concerné agent fonction publique territoriale pour ñu mën a bénéficier wu ci augmentation yi nga xamante ne moom lañ def au niveau de la fonction publique. Parce que effectivement syndicat yi li ñu wax noonu la, bu amee augmentation wala mu am mesure bu ñu jël à caractère financier jagleel ko fonction publique d'État, dañ koy appliquer automatiquement à la fonction publique territoriale. Donc jàpp naa ci fan yu néew, incha Allah, dinañ am solution par rapport ak loolu.
Gallo Ba, ministre bi yor wàllum fonction publique, yëkkati kàddu yi tey suba bi muy teewee ab ndaje mu soxal programme transformation secteur public bi. Ñi yëngu ci wàllum mbay mi, napp gi ak sàmm gi, ñoom nag la ñuy diggee woon def nañu ko. Dañoo waxoon dañu déposé ab plainte ci ndoddu Aruna Gallo Ba di directeur Sogas. Li ñu wax nag mooy dafa ñàkk sàmmante ak li yoon wax jëm ci faatub ñi nga xamante ne ñoo di ay mala, ndaxte dañ koy fàtte, contrôle du am ndax seen grève ba. Ñu déglu ci noonu ki nga xamante ni moo di Oumar Dramé, bokk ci cellule communication bi.
Ñu ngi génn léegi donc tribunal bu Dakar. Directeur de la SOGAS depuis ay bés a ngi nii ñu ngi alerté, wax na ne que mu ngi autorisé ñu def abattage gàtt gi que pour dugal ko ci marché bi. Te xam nañ ne abattage, képp ku koy def mooy agent assermenté yi ak vétérinaire yi. Te ñun depuis ay bés ñu ngi grève, te suñ grève, agent élevage yi dañuy observer mouvement bi, duñ mun a liggéey, te suñ liggéeyul inspection du mun a am. Dañoo jëloon huissier de justice introduire ko Sogas pour am ay preuves si lu ñuy wax, te moom jox nañu rapport boobu. Rapport boobu joindre nañ ko ak plainte bi tey déposé ko procureur. Ñu ngi demander procureur aussi donc mu déclencher benn enquête, parce que lii vraiment danger la ci population bi. Imagine loolu su amee ay feebar, parce que jamono yooyu aussi détecté woon nañu benn carcasse boo xam ne dafa suspect am tuberculose, te xam nañ ne donc mala mun na transmettre feebar nit.
Bu weesoo plainte bi, ndax ci njëlbeen wax ngeen ko autorité yi, lu ci mel ministère élevage ak ministère commerce?
Waaw, ministère de l'élevage moom dégg nañ directeur Sogas ne ministère bi ñoom yëg nañu lu muy def, ñoom ñoo nekk derrière ci lu muy def. Léegi nag loolu su nekkee wóor na, mais loolu dafa graaw. Ministère de l'élevage moom moo chargé contrôle régalien lu population yi di jëfandikoo, surtout su demonu yàpp ji ni. Partie civile bu ñu constitué pour plainte bi, dinañu wax ministère bi ñëw répondre par rapport ak directeur Sogas lu mu wax. Ba tey sax décrété nañ encore donc 48 heures de grève renouvelable, te ñu ngi wax ne suñu saafaral suñuy jafe-jafe, suñu tawat, dañuy continuer di xeex.
250 victime ñi nga xamante ni muy phase bu njëkk bu train express régional bi, ñi ngi daw ci ginnaaw seeni ndàmpaay boobu ba léegi. Ñoom nag nee ñu ci atum 2016 la ONG 3D daal di defoon recensement bi ci ndigalu nguur gu Sénégal. Nee nañ nag boobu ba léegi ñi ngi ci, waaye joxuñu leen dara. Ñu déglu kenn ci ñoom, Aji Roqaye Fay, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Terrain yi ñu jënd nag dafa nekk ay terrain yoo xam ne terrain nii la. Yàlla def am na ñoo xamee ne fondation woon nañu, am ñoo xam ne tabax nañu ba seen tabax yi jóg ci kaw. Ñooñu fondation woon nag ak ñooñu tabaxoon, ñoom ñëpp indemnisé nañ leen, fay leen seen xaalis, ba mu des ñi nga xamante ne ay terrain nii la ñu am. Boobu ba léegi amul fu ñu tegul suñu tànk. Fépp foo xamante ne yaakaar nañ ne bu ñu fa demee mu saafaraw rek, def nañ délégation dem waxtaan ak ñoom. Bindoon nañu tam préfet pour mu jàppale ñu su yooyu. Dem nañu aussi mairie, waxtaan si ak waa mairie, ñu ne ñoom dinañ si def seeni jéego. Boo gisee nag ñu daje fii tey, dañu bëgg ku ñu dimbali si suñu terrain yooyu.
Parce que sonn nañ te ñi moom terrain yi ay borom kër lañ, ñii ay jaboot lañ, ay jigéen lañ. Boo xoolee géej gaa ngi dal si suñu kaw, nga xool ñii dañu luye, amuñu fu ñu dugg ak seeni njaboot. Kon terrain yooyu tey moom la ñu yaakaar pour bu ñu ko tabaxoon mën see dem ak seeni njaboot. Loolu nag nekk loo xamante ne lu metti la si ñun. Am na si ñoo xamante ne ba ñu demee di xool seeni terrain pour ñëw am lu ñu fa mën a def, dañu ñëw fekk teer ba jaar fa, jaar fa, ñu teg fa seeni bagage. Am na ñoo xam ne sax dañu daanu ba dañ si jóge feebar.
Dañuy dem ca Thiaré, gox la wu ne ca Kaolack. Foofee nag couverture maladie universelle dugal na ci ñoom lu ëpp 2000 élèves foofee. Loolu nag ñi ngi ko amal ci ab bëccëg boo xamante ni bëccëg solidarité la. Ci noonu nag maire ba yëkkati na ay kàddu di sàkku ñu tabax ab lycée ca commune ba. Ñu déglu Mamadou Touré ci micro suñu ndaw la fa Abdoulaye Diassine Diallo.
Am nañ 18 école ci njàng mu ndaw mi, ba pare am nañ fi benn CM. Xanaa kay li ñuy wax mooy jéem a xool nu ñuy def ba am lycée. Su loolu weesoo nag, li ñu soxla ci infrastructure mooy école yi ñu làkk leen, maanaam ñu miir, ñu def ci mur. Ñu ngi koy tàmbali def ren, ñu ngi def ñaar, déwén bëgg nañ def ñetti école ñu muré ko, di ko defee ni ñu mën. Waaye suñu si amee ndimbal ci gouvernement bi dana gën a gaaw. Yoon bu jógee Ndofane jaar Daaru Pakacaar Caare dem Maabo, suñ ko xayma mu ngi nekk ci 34 kilomètre. Waaye yoon boobu li tax mu gën a am solo mooy dafay jaar si juróomi commune, ndax juróomi commune yooyu mu jaare benn si amu si yoon. Kon nag yoon boobu dafa am solo trop ci Saloum, te fii nag dafa bokk si bassin arachidier. Nawet bi su jotee, waxuma la sax nit ñi, waaye camion yi ñëw di jënd si gerte yi ak indi ay jiwu, léeg-léeg duñ nangoo yegg si fii. Xam nga béy sa gerte ba mu ñor, camion nanguwul ñëw jël ko, xam nga loolu musiba gënu ko mag. Moo tax yoon bi dafa nekk loo xam ne mooy ñun suñ premier objectif. Ñu ngi ciy daw nag, nguur gi dig nañu ko, waxtaan nañ ci ak président de la République ci boppam, mu ne ñu bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw, dañ def nu mu gën a gaaw ba ngeen jot ci seen yoon. Courant bi def nañ si ay jéego. Senelec may nañu dëkk yi ñu dese yëpp, may nañu 42 dëkk. Ñun li ñu dese si dëkk 32 dëkk la. Ñoom may nañu 42 dëkk yoo xam ne dinañ ci def courant incha Allah fii ak 2025. Ñu ngi tàmbali ndànk-ndànk, li ñu war a tàmbalee ñu tàmbali ko, li si des ñu lii ko. Waaye li gën a tar daal mooy yoon bi ni ngeen ko gisee. Waaw, ñëw fii moom boo yegsee moom foog nga naan garabu ndigg.
Mamadou Touré, maire bu Thiaré. Lu ëpp 1000 ci ay village daañu am électrification jëm ci énergie solaire. Loole nag financement bu néew lañ ko amee, te ñi ko am ñoo di Agence sénégalaise bu yor wàllum électrification rurale. Ñoom it am nañu 48 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ni financement la jóge ci Fonds vert du climat. Loolee ñu ngi ko wax te Sharm el Cheikh ca Égypte, fa ñuy amalee COP 27. Ñu ne ci Youssouf Bodian.
Financement bi mooy bi gën a am solo bu Sénégal am ci secteur énergie. Sunu réew am koppar bi ni mel ci njàppale BOAD, nekk benn ci entité yu ñu accrédité ci Fonds vert climat. Abdou Diop mooy directeur des études et de la planification bu ASER.
Fekkoon nañ ñun ñu def ay jéego lu toll ci 500 village yoo xam ni amoon nañu possibilité jël ko comme ñu naan contrepartie, maanaam loo xam ne da nga koy teg ci table. Bañ ko defee, ça nous a permis vraiment de faire un effet de levier et de lever plus de fonds, te état bi du ci joxe maanaam lu bari. Moo tax financement bi toll 75 millions d'euros, mu nekk loo xam ni dañ koy jël méngale ko li fi jot a nekk ci ay taux yu mucc ayib, boo xam ni maanaam da nga mel ni dañ lay jàppale rek pour nga mën a dem.
Dinañ kon leeral lu toll ci 1000 village yu nekk ci ay régions yu wuute yu Sénégal. Bokk na tamit ci programme bi daal di gunge askan yi fay yeewoo ci wàllum koom, suñu sukkandikoo ci Abdou Diop, bokk tamit ci négociateur Sénégal ci wàllum transfert de technologie.
Village yooyu yëpp, énergie solaire moo nar a nekk technologie bi leen di électrifié. Ak dafa nekk gox goxaat yoo xam ni dañoo fasandikoo nekk ci fu sori, maanaam lu weesu 10 kilomètre ci biir gox goxaat yi, ba pare sori lool naan réseau électrique bi. Parce que fekk dañ leen bëgg accompagner ñu am courant solaire, ba pare mën a am ay jumtuwaayu xarala ba tax du ñu mën a am ay jafe-jafe pour mën a fay courant, ba jigéen ñi ak ñëpp ñu nekk ci gox goxaat yi mën see liggéey liggéey gu mucc ayib.
Agence sénégalaise de l'électrification rurale daal di présenté modèle de projet bi fii ci COP 27 bi. Mbébétu ASER mooy fexe ba wan yoon wi réewu CEDEAO ak Afrique yi nekk fii ci Sharm el Cheikh ci Égypte. Youssouf Bodian pour la RFM.
Jërëjëf Youssouf. Évêque yi nekk ci réew mi nee ñu am nañu tiitaange ndax jafe-jafe ci wàllum koom, rawatina dund gi nga xamante ni cher na loolu. Ñu ngi yëkkati kàddu yi bi ñuy amal assemblée des évêques bu conférence épiscopale diggante Sénégal, Mauritanie, Cap-Vert ak Guinée-Bissau. Yëkkati nañu ay kàddu jëm ci rapport bi am ci way politique yi. Abbé Augustin Thiaw, secrétaire général conférence épiscopale bi.
Kàddu ba jiitu, maanaam oote ba jiitu, Mooy li jëm ci dund gu jafe bi, jënd ak njaay mi doon na lu jafe-jafe lool. Looloo tax ñu njëkk àddu sunu kilifa yi, ñu ne leen nañu góorgóorlu, gën a góorgóorlu ci liy mën a tax ba dund doomu aadama mën a siggi, te ñu jiital ci kaw lépp liy dundal doomu aadama. Ñu wax nit ñi itam ne donte ñàkk baa ngi fii, waaye terewul itam ñuy jàppalante. Monseigneur yi dal di sas seen caritas yi ndax ñoom itam ñu gën a wone njàmbaar ci taxawu nit ñi, rawatina ñi gën a nekk ci ñàkk. Monseigneur yi seetlu nañu itam ne ci seen biir réew yi, li jëm ci dund nit ñi seen diggante, muy ci wàllu koom, muy ci wàllu politique, wala ci wàllu dox dem ak dikk, jafe-jafe yi ak réeroo gi bari na, coow bi itam bari na. Looloo tax monseigneur yi ne leen di leen artu ci musiba bi nga xam ne mooy xàjjale ay xeet ba xeexoo ak ŋaayoo di am. Ñu ne leen it ne li war moo di ñu jub, doon ay nit ñu dëggu. Monseigneur yi nee nañu leen xeexoo, ŋaayoo doonul lu baax, ak itam gëmloo nit la dul dëgg, loolu itam du lu baax, te nasaraan tuddee ko manipulation des consciences et des opinions. Ñu àddu benn kàddu jëmale ko ci ndaw yi, ne leen def leen ndànk ak jumtukaay bu ñu tuddee internet, ndegee paaka ñaari boor la, mën na loor te yàq sunu dund.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Mouhamed Alimou Ba. Alimou, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, Fama Dione.
Dañuy dem ca Égypte, Sharm el Cheikh, wax COP 27 ba foofe nag semaine bi mooy dernière chance bi.
Oui, semaine de la dernière chance bi, comme nañ koy woowee, soit négociation yi indi ay résultats yu baax wala sa ñu jaar fi tabbi géej. Réew yi ñàkk doole yi, ñoom ñu ngi def lu ñu mën pour que ñu jàppaleen ci wàllu réchauffement climatique bi. Égypte, Youssouf Bodian.
Ci semaine bu mujj bi, négociateurs yi dinañ jéem a waajal bu baax a baax ñëw seen ministre yi, su ko defee ñu mën a jëm kanam ci waxtaan wi ngir ci mujjantal ga ñu mën a am déggoo fii ci sommet Nations Unies ci climat. Waaye jamono ji nga xamante ne semaine moo des laata sommet bu Sharm el Cheikh jeex, am na ay baat yu jóg ngir ñaawlu ñàkk avancé yi am ci li ñu tuddee perte de dommages, maanaam yàqu-yàqu yi nga xamante ne ñu ngi tukkee ci coppeeku jaww ji, ak tamit koppar bi réew yu am doole yi war a jox réew yu néew doole yi ngir ñu mën a faggu ci yàqu-yàqu yooyu le. Tey kon négociateurs yi nekk fii ci Égypte, seen gët yëpp ñu ngi ca Indonésie. Njiitu réew bu Chine di Xi Jinping, te ñëwul ci COP 27 bi, dina waxtaan ak président bu États-Unis di Joe Biden. Lu ñuy waxtaanee mooy lépp lu jëm ci wàllum climat laata ñuy door réunion bu G20 bi door suba ci mardi bi ca Bali. Experts yi jàpp ni liy tukkee ci waxtaan boobule mën na indi avancée yu rëy, ndax ñaari réew yooyu la ñoo dàq polluer ci àdduna bi. Yeneen nouvelle tamit yu bàyyi ko ci G20 bi fii ci COP bi ñu ngi koy xaarandi, ndax Indonésie nee nañu dina wax ni ne tëj centrale am bu njëkk, centrale électrique buy dox ak charbon. Loolu nag dina bokk liy jëmale kanam waxtaan yi. Waa G7, maanaam réew yi gën a am doole ci àdduna bi, mu ñoom it dinañ annoncé kon plan bu ñu tuddee Global Shield tey ci altine bi fii ci COP 27 bi, ngir jéem a xool nan la ñu gën a yokkee koppar bi ñuy dugal ngir jàppale réew yi néew doole yi. Inde moom it tey dina annoncé fii ci Égypte pexe yi mu fas yéene lal ngir wàññi émission de gaz à effet de serre ci réewam. Youssouf Bodian ci COP 27 bu Sharm el Cheikh ci Égypte pour la RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Emmanuel Macron, président bu France, jàpp ni occidentaux yi dañoo war a jël ay mesures, ay réactions fortes ngir won ni Iran respecté wul droit de l'homme. Président France bi wax li nu mel gannaaw manifestation yi am foofule, régime bi rey fa lu bon bon 300 nit ak lu ko topp. Manifestation yooyu nag tàmbali léegi mu mat weer, mat na sa weer, gannaaw nag bu benn jigéen ñàkkee bakkanam foofule ci garde à vue, ñu jàppoon ko pour problème muuru. Sommet G20 bi ci Indonésie, ñu xaarandi kii di président américain kii di Joe Biden ak président bu Chine Xi Jinping ñu rencontré wu. Loolu nag ñu ngi xaarandi entretien boobule gannaaw rivalité yi am diggante kon Pékin ak Washington. Président de la République bu Sénégal Macky Sall dina kon bokk ci rencontre boobu, yegsi na foofu ci Indonésie. Sommet boobu nag dina aborder ay questions yu bëri ci wàllu santé ak ci wàllu transformation numérique ak transition énergétique yi. Ñu wax ci Turquie, démb nag attentat bu mag am na fa, loolu tax sa 6 nit ñàkk seen bakkan. Turquie neen nag d'accord, neen nag jarul kon États-Unis jaal ko, ndaxte États-Unis def ko massa woon. Kon Turquie nee na jaru ko, ndaxte ñoom dañoo jàpp ni kon États-Unis dafa lëkkaloo ak terroriste yi def.
Li nu mel la gouvernement bu turc bi qualifié na explosion boobu ne explosion bu terroriste la. Looloo tax kon nee nañ États-Unis nañ jàpp seen jàll, jaru ko, jaru ko.
Jërëjëf Alimo.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy dikk ci reportage bis bi, dem ca Thiès. Foofu nag ñi nga xam te ñooy def wàllum recyclage, récupérateur ak ferrailleur, seen métier ba nag nekk na loo xamante ni dina bëri ay conséquences, ndax yenn saay ñu jànkonteel ak i jàngoro. Loolu waral nag agent service d'hygiène demoon fa doon leen defal ab sensibilisation. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi fii ci zone industrielle ci ginnaaw mag bu Thiès. Am na ay quartier yu nekk ci ginnaawam, waaye ay ndaw li ñu fa gis ñuy jal ay weñ, ay përëm di ko lakk ak yeneen xeetu weñ yoo xam ne dafa am ay tooke.
Loolu moo tax ñu jot ay nit ñoo xam ne dañ doon clamé nee ne am na ñuy taal fële lu mel ni ay fil, ay pneu ak yooyu nga xam ni dañuy fexe ba jël weñ bu fa nekk bi. Weñ boobu mun na nekk aluminium, mun na nekk cuivre, mun na nekk plomb. Donc ñu koy récupérer. Ñu nga xam ñooy def liggéey boobu, ñoom seen bopp dañoo exposé aussi ay risques.
Loolee tax nag agent service d'hygiène bu Thiès nag wàcc nag ci bërëb bi, fekk fi ay ndaw ñi ngi taal saxaar si di leen xër. Capitaine Idrissa Ndiaye, chef régional d'hygiène bu Thiès, di leen xamal tooke yi ban loraange lay indi seen wér-gu-yaram.
Donc parce que luy tubaab doo ay métaux lourds la yoo xam ni dafa am habitude du nekk si deretu nit ki. Su fekkee xale la nag, vraiment daf koy lor sax automatiquement. Xeetu métaux lourds yooyu am na lu ñuy wax cadmium, am na lu ñuy wax ay bétax, ay përëm, yooyu yëpp ay xeetu métaux lourds la yoo xam ne dañu am tooke boo xam ne mun na lor askan. Donc beneen bi nag mooy loo xam ne loolu mooy lu gën ñu arrêté façon liggéey bi ñuy def. Donc si mais li ñu jot a waxtaan ak ñoom, gis nañ ni que ñoom xamuñu lu xew.
Boo leen gisee di xale yi, seen yaram, seen kalam daanaka dafa soppeeku ñuul kukk. Nee nañ xam nañ na sax lii am nay tooke ba feeñ na seen wér-gu-yaram. Papa Ndiaye bokk ci ñoom.
Am nay loraange kay, parce que ñun ñii yenn saa yi ñu waaj sax di sëqat ay sëqat yi, mais ñu leen di remercier bu baax a baax a baax seen dikk bi fii.
Ñii di waa service d'hygiène ak ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram nee nañ saxaar si nga xamante ne moom mooy gillee ci barab bii de, li ciy jóge de lépp daa ami tooke. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fii la Fuuta féete futu lay tuñ. Macky Sall mi ñuy njoxtal ak rumandaatal ne troisième mandat dafa nekk ci xel mi, suur suwaane nañu yokk na ci xarmi karaw. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Keroog samedi bi waa APR doon def seen lancement vente de carte, journal bi nee nañu fa la président Macky Sall waxee ak lees waxul. Dane gaayam yi tey jii dafay bés bu spécial ci ñun, bésub saafonte ci diggante militant yi APR yi. Mu ne leen li ma bëgg mooy ngeen gën a soobu ci njaayam carte yi bu baax a baax, wàcc ci terrain bi, occupé leen terrain politique bi, bu leen may kenn lenn nara ngi seere, ngeen taxawal ab bloc bu dëgër këcc. Vox Populi ak journalisé ko xëy ñu xamal ci seen xët yu njëkk li président Macky Sall xamal ay militant am keroog ca ndaje ma, mu di l'heure est au combat. Lu waay jàppoon na ko bàyyi te xam ne waxtu xeex, waxtu wàcc ci terrain bi, waxtu defante jot na. Lise ko nañu dem na ca ba di leen wax ne parti politique bi teg tànk fii ci réew mi, parti politique bi gën a mag ci réew mi, ñun waa APR la. Enquête dina kay nañu li mu bëgg moom Macky Sall nee na moo di ñu jaay lu toll ci 1 million yi carte ak genn wàll, waaye limub carte yi mu bëgg nu mu toll rek jiixi jaaxa di incertitude gi am ci ñetteelu candidature gi ñuy jaabaajo ngi ci réew mi toll na ni. Ne keroog samedi ca ndajama jël na kàddu gi wax ba sottal, tuddul fenn waxi troisième mandat. Ki tudd waxi troisième mandat, source mi ngi ñuy xamal ne moo di ministre communication maître Moussa Bocar Thiam. Démb ci RFM ci émission Grand Jury fa la waxee moom maître Moussa Bocar Thiam ne Macky Sall mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu 2024 yi. Directrice de l'alphabétisation di Ndeye Nam Diouf mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk Source A bu ñu ruubee wax ji, ñun waxuñu waxi troisième mandat ngir président Macky Sall. Li ñu bëgg di ko wax moo di ñaareelu quinquennat ngir Macky Sall. Tribune nañu ak lu mu ci mën di doon ak lu mën di xew na nit ñi xam ne Macky Sall tàmbali na campagne am ngir am troisième mandat. Ndajeem lancement wante carte yi woon keroog ak li fa jib nay kàddu, journal Tribune nee nañu doy na ci sëkk firnde. Ay xeltukat ak i gëstukat ci wàllu politique di analyse politique, ku ci mel ni professeur Moussa Diaw, moom li mu jàpp boo wax ko ci L'Observateur moo di Macky Sall ak ni mu doxalee keroog ak li mu wax jéego beneen la bu mu teg jëm ci wuti troisième mandat. L'Observateur teg ci waxaa ñu it li njiital APR gi wax waa këram yi keroog, mu di li mu ne leen ne bu leen bàyyee yëf yeeg opposition bi, mobilisé wu leen, wane leen seen doole, wan leen gaañu ne feneen la ñu jëm, ñun fa ñuy xool du fii fépp feneen. Di ci journal L'Info ñu fekki fa keneen kuy wax ci leneen. Ubbil yéenekaay bi, Pape Modou Fall xëy dalal ci xëtam mu njëkk di waxtaan ak moom ci logo Benno Bokk Yaakaar. Moom directeur de l'emploi, président bu parti bii di RV dëgg moo wóor, doon it coordonnateur bu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, nee na dañoo war a tas Benno Bokk Yaakaar ndax atteindre na ay limitam. Bu doon watala ñu ne yegg na gaaraas. Bu ko defee ñu taxawal geneen kuréelu politique, maanaam beneen coalition boo xam ne ña cay nekk ay nit yi valeur lañu yu xereñ, am xam-xam, kàttan ak mën-mën, mën a jàpp.
Jàppale président Macky Sall ba mu amaat ñaareelu mandat bu 5 at, ndax lu jaadu la. Folli Macky Sall, fal Alaaji Malick Gakou. Journal L'Info nee nañu ci fii la waa Grand Parti taxaw. Ñoom waa Grand Parti, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne keroog def nañu seen ndajem investiture ba tànn kii di Alaaji Malick Gakou, def ko seen candidat ngir mu doon cinquième président de la République bu Sénégal. Sud Quotidien nañu lu jëm ci candidature opposition bi ci élection présidentielle yu 2024 yi, Alaaji Malick Gakou bàyyeewul yëf yeeg Ousmane Sonko, ne fa Sonko teggeeb tànkam, Gakou teg na fa bosam. Ki teg soog Sonko mooy Souleymane Ndiaye, njiital SAPCO. Ca rajo Sud FM ci émission Jano bi, moom secrétaire général bu parti S2D ŋàññi na fa stratégie di doxalinu Ousmane Sonko ci mbirum Sweet Beauté bi. Nee na coow lu bari rek, manipulation yu rëy yi jaru ko fi. Bu wóoloo boppam mu Ousmane Sonko, na dem ca kanamu yoon di justice ragge ji fa ab deram, moo gën di bëgg a gëm loo nit ñi lu amul. Li am ci dogal bi nguur gi jël ngir wàññi njëgu dund gi, Soleil national nee nañu doxul. Journal bi sukkandiku ci reportage bu mu def ca marché bu Castor. La mu fa gis moo di commerçant yi dañoo mel ne ñu déggul dogalub nguur gi. Njëg yi wàññiwuñu ci dara, amul benn changement bu ci am. Walf Quotidien di ko dëggal ba di ñu wax ne bu nguur gi wàññee njëg yi, commerçant yi ñoom wàññiwuñu. Ni quartier yu ci mel ne Grand Yoff, Wakam, Ñaari Tali, njëg yañ daan jaayee la ñuy jaayee ba léegi. Nee nañu bala ñu leen di wàññiloo, nañu wàññiloo grossiste yi leen di ravitailler ba pare. Amit yeneen i boutique yooyu, yéenekaay bi nee nañu li ñu bëgg ba di ko sàkku ci nguur gi moo di dérogation, maanaam ñu may leen ba li ñu yore ci ay stock ñi jeexal ko, soog di mën a wàññi njëg yi. Journal Tribune nañu am na ay jaaykat yu boole ak ñaw ak muus ci mbir yi, ndax njëg yi leen nguur gi wàññiloo, wàññi nañu ko, waaye dañoo yokk yeneen njëg yi.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 26 simili, jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias, di jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, digital Yacine Pouye, production Ibou Ndour ak Alioune Ba, réalisation Kumba Sandiane Faye, newoon Fama Dione ci kàddu gi. Dañ leen di bàyyeek Pape Malick Diaw, xibaar yu jóge ci wàllum Coupe du monde bi. Yéen dog jàmm.
Encore une nouvelle aventure avec Nongaïlé. La Coupe du Monde approche. Qatar, on arrive. Avec le bouquet DSTV, vivez en exclusivité tous les 64 matchs de la Coupe du Monde. Waaw, loolu neex na de. Li si gën a neex nag mooy le décodeur est à seulement 10 000 francs CFA. Exceptionnel. Wooteel gaaw ci numéro yi di 77 153 39 39 wala ci 33 825 39 39 wala boog ci 33 832 84 85. Ak DSTV, man ko wuti ndam li.
Seen décodeur DSTV moo leen di may seen journal de la Coupe
du Monde. Ñëw itam ci publication liste Tunisie ak it sélection bi nga xamee ni moom la Deschamps amal, daal di cay yokk kii di Marcus Thuram. Groupe à la une, Mamadou Oumar Ba dana ànd ak ñun ci groupe E, ñu ànd ceeg Allemagne ak Espagne. Nouvelle règle du jeu, Soda Thiam ak ki nga xamee ne ñoom ñoo di Malang Diédhiou ñëw daal di ñuy expliquer li nga xamee ni moom moo di hors-jeu ci ni mu gën a leeree. Jeexal ak souvenir de Coupe du monde ak ancien international bi lee di Papis Konaté, moom nga xamee ni jàpp na ni Coupe du monde 82 bokk na ci li ko gën a marqué. Yaatal gi léegi-léegi ci journal de la Coupe du monde ak Actu des Lions.
Actualité des Lions.
Actualité des Lions kon moom la ñuy tàmbalee journal Coupe du monde bi. Gannaaw ñoom ni ki démb daal di jubali fi nga xamee ni moom moo di Qatar, gannaaw ba ñu amee ab ndaje foofee ca Paris, ñoom gaynde yi ci aéroport Charles de Gaulle nag la ñu daal di jubali fi nga xamee ni moom moo di Qatar. Gannaaw bañ fa àggee ci ay boori minuit, li nga xamee ni moom moo di Aliou Cissé, staff technique bi ak 19 ci joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a teew ci boobee effectif daal di àgg foofee ca Qatar. Ñoom champion d'Afrique yi daal di àgg ci lu boor ci lu jege loolu minuit ak i seeni yére olof yu weex tàll. Waaye nag ñoom ba ñu eggee foofu, la leen gën a marqué, la leen gën a soxal, wala li nga xamee ni ñoom moom la ñu gën a bàyyi xel moo di tàngoor gañ fa daal di fekk, ndax tàngaay gu metti lañ fa fekk, lu toll ci 32 degré. Loolu le di li nga xamee ni lu ñu mën a bàyyi xel la, ndax ci waxtu yooyee, maanaam 16 heures jàpp 17 heures, ci la ñuy amal seeni match, rawatina seen match bu jiitu ci seen diggante ak Pays-Bas. Ñu daal di jubale fi nga xamee ni moom moo di seen base, maanaam Al Dubai Hall, fa nga xamee ni foofee la ñuy dal ci Coupe du monde bi la yëpp. Des ak ñoom ba tey, gannaaw ba Aliou Cissé sélectionné 26 joueur, gannaaw bi ñu waxtaanee ci journal yu njëkk yile, moo xam gardien de but ak défenseurs yi, ni ki tey ñu ñëw ci wàllu milieu terrain yi nga xamee ni daañ toll ci juróom-ñett. Ki nga xamee ni moom moo di Aliou Cissé moom daal di cay rax ki nga xam ne moo di Pathé Ciss. Kii di Boubacar Dieng moom moo ñu ci yaatal.
Si milieu de terrain bi, ki nga xam ni moo di Aliou Cissé sonnul lool ngir tànn ay joueur am. Ñoom nag ñu ngi si juróom-ñetti joueur di doomu Sénégal. Ñoom nag seen lim mu ngi si juróom-ñett war a dem fi nga xam ne moo di Coupe du monde bu Qatar, comme nag niñ ko amalee woon si Coupe d'Afrique bi mujj. Kenn rek moo si bokkul, wante ñu dellu si ñi nga xam ne ñooy dem Qatar. Bokk na si Pape Matar Sarr bu Tottenham, Pape Gueye bu Marseille, Nampalys Mendy bu Leicester. Ñoom ñett ñëpp nga xam ne nag amuñu temps de jeu bu bari lool seeni club, nañu dem Qatar ak ki nga xam ne itam moo di Idrissa Gana Gueye, nga xam ne nag dafa amaat confiance bu bari lool gannaaw bu mu delloo Angleterre ci clubam bii di Everton. Ñoom nag nekkul ni ñi rek ñoo bokk ci liste bi. Boobu liste itam gis nañ ci ki nga xam ne moo di Moustapha Name bu Papos, Modou Loum Ndiaye bu Reading, Cheikhou Kouyaté bu Nottingham Forest. Ñoom ñëpp nga xam ne nag ay champion d'Afrique lañu, dañu dem fi nga xam ne moo di Qatar. Kenn moo ci bokkul, mu di Sochalien bi di Joseph Lopy, nga xam ne footballul benn minute bu saison bi doore ba léegi ak clubam, liy wuute ak liste bi amoon ci CAN bi. Moom mi leen nag ñu remplacé ko ak ku bees nga xam ne ñëw na ci équipe nationale bi di Pathé Ciss, doon ndaw lu xarañ lool tey football ci Espagne, rawatina Rayo Vallecano. Moom nag dafa séduire ñi nga xam ne ñoo di footballeur yëpp, waaye itam képp koo xam ne bëgg na football, gannaaw bu mu defee match bu am solo ci pelouse bu FC Barcelone. Li nag ci championnat la amoon ci Espagne, waaye itam match bu am solo bi muy def gannaaw bi mu footballee minute mi njëkk ci équipe bu Sénégal. Boobu la match nag Sénégal moo ci amoon ndam, dóor Bolivie 2 bal ci dara.
Doonoon Boubacar Dieng ci groupe milieu terrain boobule Aliou Cissé nar a jubali fi nga xamee ni moom moo di ca Coupe du monde boobee. Ci groupe boobee ba tey, xalaatub technicien ci Allo Coach.
Allo Coach.
Ñu daal di cay toll juróom-ñett kon ci wàllu milieu terrain bi nga xam ne daañu jogante ci fàttali ci seen digganteeg Pays-Bas, Équateur ak ki nga xam ne ni moom moo di Qatar. Bile technicien nag di ki nga xam ne moo di El Hadj Seck, di entraîneur foofee ca Demba Diop Football Club. Moom ma ngay daal di jàpp ni Aliou Cissé mënul woon am sélection bu ni mel bu ko gën bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu milieu terrain bi. Ñu teewlu ko moom El Hadj Seck ci téléphone rajo Futurs Médias.
Groupe milieu bi moom, dama jàpp ne Aliou li mu def moo gën ci moom, gëm ci groupe bi, parce que groupe bi nga xam ne moom la yàgg liggéeyal depuis pratiquement mu nekk fii. Ñenn ñi peut-être même espoir la nekkoon ak ñoom. C'est vrai que donc bu ànd ak ñoom ñëw ba ci équipe A bi, depuis tout ce temps là ñu jox résultat yu positif. Donc su leen garder, su garder groupe boobu, moi je pense que dafa nekk ci logique boobu rek, ci logique yu gagner avec le même groupe. Donc analyse bi ma ciy def mooy que moom il a été vraiment intelligent pour garder groupe boobu. Peut-être que Ismaïla Pathé bi ci duggaat moo ci bees, te moom vraiment il mérite sa place parce que mu ngi joué ci championnat bu relevé et puis di fa def ay performances yu extraordinaire. Donc ñëw équipe nationale aussi prouvé loolu yaakaar boobu ñu doon am ci moom, même su fekkee ne peut-être benn match xaw na tuuti tuuti pour ñu évaluer ko, mais en tout cas match bi ça a été tellement bon que mu jël confiance entraîneur. Donc milieu terrain boobu, je pense que dafay logique te dafay jaaru aussi pour bu ko Aliou yóbboo. En tout cas man de, su nekkoon man it, j'aurais fait la même chose, mooy garder le même milieu, vu que diggante Coupe du monde bi ak Coupe d'Afrique bi sori yoowul, sori yoowu boo tax nit ñi lu bari xew na ci diggante bi. Moi je pense pas que lu bari xew na ci. Donc lu logique mooy mu yóbbuwaat même groupe bi, même groupe de performance bi nga xam ne ñoo ko jëlal Coupe d'Afrique bi nga xamante ni c'était pas une tâche facile pour lui, te malgré tout ñoom ñooñu réussir nañ ko.
Autre actu.
Autre actu jëm ci yeneen xibaar yi ci wàllu yeneen équipe yi. Ca Maroc la ñu koy tàmbalee. Ñoom ñi nga xamee ni noppi nañ ci àgg ñoom itam foofee ca Qatar, waaye nag ànduñu ak ki nga xam ne moom moo di Amine Harit. Fàttali ni moom ab gaañu gaañu lay daal di am ci match bi doon dox ci diggante Monaco ak Marseille ni ki démb, ba tax na day daal di forfait ci boobee Coupe du monde. Ci waxtu woowee Tunisie ñoom itam daal di fësal li nga xam ne ni moom moo di seen liste, xaarandi kii di Ghana. Ñoom ñi nga xam ne ci représentant africain yi ñoom dong ñoo daal di des ñu génneegul seen liste. Bu ñu àggee ca Europe, ki nga xam ne moo di Didier Deschamps, gannaaw boo mu sélectionné woon 25 joueurs ni ki démb, daf ci daal di rax kenn yokk ko, ñu daal di mët 26, ak Marcus Thuram mi nga xam ni daf ko cay daal di yokk. Loolee lépp ñu ànd ci Youssouf Bodian.
Équipe nationale bu Maroc moom it egg na démb ca Qatar, waaye délégation bi juróom-ñaari joueurs ñoo ci nekkoon. Ñoom ñëpp nekk ay joueurs yi yëngu ci championnat local bi. Ñu des ci joueurs yi, maanaam 19, nekk yëpp ay joueurs yi jongante ca Europe. Ñoom ci altine bi la ñuy fekki équipe bi fële ca Qatar, suñu sukkandikoo ci Fédération royale marocaine bu football. Waaye Maroc ba tey àdduwul ci gaañu gaañu Amine Harit, milieu offensif bu Olympique de Marseille.
Moom démb la am gaañu gaañu wu métti bi ñuy jongante ak AS Monaco. Waaye nag xibaar yu njëkk yi bàyyeekoo ci hôpital bi neexul, ba tax na ñu bëri ragal ni moom Amine Harit du bokk ci Coupe du monde bi. Moom sax démb bi muy dem ca Monaco dafa indaale woon valise am ngir match bi su jeexee mu fekki ay naataangoom ca Qatar. Valise am boobu sax nee nañu kenn ci ay coéquipier am moo ko jël yóbbu ko hôpital. Ñoom sax Marseillais yi dem nañ ko seeti bi match bi jeexee. Tunisie siiwal na ci altine bi liste 20 joueur ak 6. Loolu nag semaine ginnaaw bu ñu génnee liste 16 joueur, ñoom ñëpp nekk ci yeneen championnat yu wuute ak Europe, ñu doon amal kon préparation ci Arabie Saoudite. Sélectionneur bu Tunisie di Jalel Kadri jëlul ailier bi di Saif Eldin Kawi nekk ca Clermont, donte sax ñu bëri jàpp nañ ni amal na ay match yu baax ci saison bi. Waaye kii di Wabi Khazri moom dina bokk ci groupe Tunisie bi jongante Coupe du monde bi. Ñoom sax nañ amal match xaritoo ak Iran le 16 novembre. Kon ba fii mu toll nii ci Afrique, listu Ghana rek la ñu xamagul, waaye ñoom ci altine bi lañ koy siiwal ndax mooy app bi nga xamante ni moom la FIFA joxe. Sélectionneur bu Mexique moom it ci altine bi la génnee liste 26 joueurs mi, ñu ràññee ci ay cadres yu mel ni Irving Lozano, moom sax moo dugaloon but Mexique bi ñuy daan Allemagne atum 2018. Guillermo Ochoa moom it mu ngi ci, gardien bi am 37 at, bii mooy doon juróomeelu Coupe du monde. Marcus Thuram woo nañ ko ngir mu mattali groupe bu France, attaquant bu Borussia Mönchengladbach. Moom kon tey lay dem ca Clairefontaine fekki ay naataangoom. Ca ndorteel ba Deschamps 25 joueur la jëloon, waaye comme règlement bi may na ko mu yokk ci benn, mu daal di tànn kon Marcus Thuram nekk ci Allemagne, nekk tamit doom ci Lilian Thuram. Moom kon mooy matali groupe France ngir Coupe du monde bi ca Qatar.
Groupe à la une.
Mu doonoon Youssouf Bodian ci li nga xamee ni moom moo di kon autre actu. Yokk ci rek ni liste absent yi ci wàllum Coupe du monde ñu ngay daal di yokk gannaaw ba nga xamee ni moom Amine Harit du ca bokk ca Maroc, waaye it ca France ki ngay kii di Presnel Kimpembe ca Paris Saint-Germain moom itam du ca daal di bokk gannaaw gaañu gaañu bi muy am ci li ñuy wooye tendon d'Achille. Kon dañu koy daal di génnee ci li nga xamee ni moom moo di groupe bi, du bokk ci boobee Coupe du monde. Fédération française de football daal di yëgle ni moom Didier Deschamps gannaaw gaañu Kimpembe boobu day daal di jubali fi nga xam ne moo di Monaco, tànn fa kii di Axel Disasi, moom mi nga xam ni kon moo nar a remplacer parisien boobule ci liste 26 joueurs yi. Gannaaw loolu kon ñëw ak yéen ci présentation du groupe. Ni ki tey ñuy waxtaanee groupe E bi nga xamee ni Espagne moom moo fay daal di nekk, doonoon demi-finaliste ci Euro gi ñu génn, nekk itam ci ab reconstruction gannaaw ndaw yi nga xamee ni ñu ngi gane si ci boobee groupe, moo xam Gavi wala Pedri. Allemagne ci booram ñoom itam di amalaat ab équipe gu yees peq ak seen entraîneur gi di Hans Flick. Ñoom ñaar kon nara amal jongante gu am solo, ñoom Espagne ak Allemagne. Waaye ca boobee groupe itam Japon ma nga fa, moom mi qualifié woon ci huitième de finale ci atum 2018, nar ko àndee ak Costa Rica. Ñoom ñi nga xamee ni daañu jéem a créer surprise ci boobee groupe. Ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba.
Allemagne buy dugg ci compétition internationale moom la ñuy solal costume favori, waaye ci groupe bi bi yoon boo moyul Espagne lañ koy jagleel. Gannaaw bi ñu lajjee atum 2014 ak 2018, La Roja génn ci Euro boo xam ni def nañ ci jaloore. Moo ne de ci papier bi équipe bi Espagne di yóbbu du moo gën a xarañ ci mondial yu mu demoon, donte ni sax Pedri ak Gavi ñaari ndaw la ñuy tàmbalee fël, waaye Roja bi yenn saa day wane ay faiblesse am, ay défauts yuy feeñ lool yu ci mel ni possession de balle stérile, maanaam téye bal bi daanaka doo ci def dara, ak manque d'efficacité bu Alvaro Morata di wane ni Espagne bu amoon attaquant bu gën a xarañ daanaka moom lay teg. Mu nekkoon ci fin de cycle ak Joachim Löw, comme ni ko élimination en phase de groupe bu édition 2018 bi wane ak huitième de finale bu Euro contre Angleterre. Depuis boobu nag Mannschaft mel ni ñu ñëwaat année yi weesu ak coach bi di Hansi Flick. Depuis bi mu ñëwee Allemagne benn défaite képp lañ am à domicile contre Hongrie ci weeru septembre, waaye loolu ba tey taxul bilan bi leer ndaxte Italie ak Hongrie ñoo ko devancé ci groupe am Ligue des Nations. Japon depuis ba mu ñëwee bu njëkk 1998 Coupe du monde, tey mu génn, suba mu toogee phase de groupe. Japon xam na bi yoon ca Qatar dina métti lool ndaxte ñaari ngand ñoo nekk ci groupe am, Allemagne ak Espagne. Atum 2018 Samouraï bleu yi génnoon nañ ci classement fair play, devancé woon ci Sénégal, gunge woon Colombie ci huitième de finale yi. Costa Rica ñu gën leen xam ci turu Ticos, ñoom ñooy nation bi mujjee décroché ticket qualification ca Qatar. 14 ci weeru juin bi weesu lañ dóor Nouvelle-Zélande ci barrage continental. Laata loolu coéquipier yu parisien bi di Keylor Navas nekkoon quatrième ci seen groupe qualification zone CONCACAF. Canada, Mexique ak États-Unis jiitu woon leen ci différence de but. Boo xoolee ndam lu ñu am ci journée bu mujj ci kaw américain yi, Ticos yi di wane foofu ñu jara jël au sérieux lañu.
Mu doonoon Mamadou Oumar Ba ci présentation groupe E boobee mu nar a dox ci diggante Espagne, Allemagne, Japon ak ki nga xam ne moom moo di Costa Rica. Ñoom ñi mën a créer surprise ci boobule groupe dana teewat ëllëg ci li nga xamee ni kon moom moo di groupe F boobule, moom Mamadou Oumar Ba. Gannaaw loolu, ñëw ak yéen ci yeneen i jàngat ci wàllum arbitrage.
Les nouvelles règles du jeu.
Comme bis bu ne, ñuy ànd ak arbitre international bi lee di Malang Diédhiou ci li nga xamee ni moo jëm ci règlement wu football yile. Pour journal numéro 5 bi le nag, moom Malang Diédhiou ànd ak Soda Thiam daal di waxtaan, expliquer ci nu mu gën a yaatoo ci li jëm ci règle hors-jeu. Ñu ànd ceeg ñoom ak ki nga xam ne moo di Soda Thiam ak Malang Diédhiou.
Leçon numéro 5, hors-jeu. Yoon dafa ne pour joueur nekk hors-jeu, il faut mu bañ a nekk ci moitié terrain, mais même bu nekkee ci moitié beneen terrain, mooy adversaire am, il faut moom ku nekk position hors-jeu mu gën a jege kii bi, ligne de but bi, mooy adversaire bi, mu gën a jegewaat tamit bal bi que ligne de but, parce que bu dee bal bi moo ko jiitu, loolu mënul nekk hors-jeu. Léegi loolu bu amee, duñ ko sanctionné. Il faut mu def leneen pour ñu mu wax ni ah, kii lu mu def infraction. Mooy da ngay nekk d'abord ci position boo pare dem jouer bal bi wala nga laal ko, ou bien nga dem di xëccoo bal ak défenseur bi te yow yaa ngi nekkoon position de hors-jeu, wala yow nga ngay empêcher défenseur bi wala sa adversaire bi mu dem ci bal bi, nga bloqué ko wala nga empêcher ko, ou bien nga taxaw ci position boo xam ne par exemple bu dee góol bi la, moom day sóoraale ni diw moo nga fa. Loolu la ñuy naan dafa war a am impact ci habilité kooku noonu jouer bal bi. Loolu boo fa nekkee ci position yooyu noonu, dañ lay sanctionner hors-jeu. Mu des ci loo xam ne bal bi par exemple dafa jóge ci yow sa adversaire. Souvent bu bal bi laalee adversaire bi, ñu bëri dañuy naan ni comme jóge na ci adversaire bi, amul hors-jeu. Non, yoon loolu la wax. Yoon dafa def ñaar différence am. Bu dee bal bi dafa jóge ci adversaire bi, moom moo ko joué, moom dafa taxaw joué boobu noonu, même bu dee yaa ngi yoon hors-jeu, doo duñu la sanctionner pour hors-jeu. Mais bu dee yoon kii bal bi daf ko laa, déviation la daal, c'est-à-dire du moom moo joué, par exemple dafa taxaw, bal bi ñëw dóor ko dem ci keneen koo xam ne nekkoon na hors-jeu, loolu dañuy sanctionner ku nekkoon hors-jeu, parce que kii joué wul, dafa mel ni bal bi sax laalul adversaire bi, dafa jugee directement ci partenaire. Ñu terminer kii lu ñuy naan sauvetage. Bal boo xam ne dóor nañu ko, góol bi yabi ko, wala défenseur mu gis ni ñu ngi dóor bal bi, mu dem ci kaw, mu tëb di ko bëgg a jouer, mu dem ci ku nekkoon position de hors-jeu. Loolu toujours hors-jeu bi dafay am, même bu dee moom moo ko tey jouer ko foofu, parce que dañuy naan ni sauvetage la. Sauvetage mooy kenn du bàyyi ñu jouer bal bi bu dugg ci kawam. Donc logique moo tax koo xam ne dafa doon empêcher bal bi mu dugg ci kawam, même bu ko joxee keneen ku nekkoon position hors-jeu, yoon dafa may pour ñu sanctionner ko position hors-jeu.
Mu doonoon Malang Diédhiou, arbitre international, ànd kook Soda Thiam ci waxtaan gu yaatu googe jëm ci règlement gi ñu jagleel wàllum hors-jeu. Ñëw ak yéen ci journal de la Coupe du monde, jeexal ko ak pàcc bi ñu jagleel fàttaliku ci Coupe du monde gi.
Souvenir Coupe du Monde.
Comme bis bu ne, ñuy ànd ak yéen ci souvenir Coupe du monde. Niki tey ñu nar ci ànd ak Papis Konaté di ancien international, moom mi nga xam ne li muy gën a jàpp ci Coupe du monde day daal di doon Brésil ci atum 1982, donte gañewul li nga xam ne moo di boobule compétition, waaye daf ca daaloon di fës loolu ak ay joueurs yu yaatu. Waaye nag moom itam ma ngi daal di dellu si ba tey ci parcours Sénégal bi nga xamee ni ci atum 2002 moom mi la di Papis Konaté mënoon na bokk ci boobule équipe, waaye la ko cay daal di génnee moo di ab blessure bu mu daal di amoon. Moom Papis Konaté, ñu ànd ak moom ci rajo Futurs Médias.
82, équipe bu Brésil bu mag boobu woon ak ñoom Falcao, Zico, Socrates, Sergio, ñoom Junior, nekkoon équipe bu mag a mag a mag, ay Eder, marqué histoire football, équipe bu rëy. C'était dommage que gagné wuñ Coupe du monde. Je me rappelle bi ñu ko perte sax ma feebar, dama jooy ba sonn. Boobu xale bu ndaw la, mooy Coupe du monde bi ma njëkk a xàmmee. Donc suñu weesoo loolu nag, Sénégal 2002 bi la, équipe boo xam ne à la grande surprise bett ñu. Pourtant nag ku ko xooloon ci Coupe d'Afrique bi di nga xam ne équipe bu baax la, mais gars yi dañu xaw a néewal doole tuuti ci Coupe du monde, mais bu ñu ñëwee, ils ont été surpris par niveau bu Sénégal doon football. Donc On pouvait aller plus loin, mais dommage que ñu yem quart de finale. Souvenir yi daal ñaar yooyu la franchement, man mi en tant qu'international bi ma garder ci football mondial bi.
Mu doonoon Papis Konaté, ancien international, ci fàttaliku gi muy am ci Coupe du monde. Mbokk yi, ci noonu la ñuy tëjee kon li nga xam ne moo di journal bi di journal numéro 5. Di leen jaajëfal ci ànd gi, di jaajëfal suñu reporter yu ñu àndal niki tey ci boobule journal, di Youssouf Bodian, Mamadou Oumar.